Nga xamante ni bëgg na ko wax jëmale ko ci magam Lirou Diane. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu. Soxna si. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi nuyu réew mi yëpp, di nuyu bitim réew, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan à travers internet bi. Mbokk yi, tey bés bi nag li ko waral mooy Lirou Diane dafa am bés bu mag tey, di tudd doomam tey fii ci Géejawaay. Ñu ñëw teew ci tudd bi, ànd ceeg Balla Gaye numéro 2. Lirou Diane jël doom ju tuddee magam, tuddee rakkam, tuddee soppeem Balla Gaye numéro 2, muy lu ak lu làmb gépp rafetlu, muy lu réew mi yëpp rafetlu. Tunga ne du teew nag kenn di nataal buur géwël. Balla Gaye numéro 2 mi ngi nii toog. Balla, àdduna yëpp yow la ñuy déglu. Ah, tey sa mag, sa xarit tuddee la doom tey. Balla, ban mbégte nga am tey?
Jërëjëf buur. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur yi bu baax a baax a baax, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, njabootam, waa kër Sëriñ Alaaji Malick, Maam Limaamu Laay Bu Kunta, di sant ñi fi teew ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Lirou Diane borom bés bi, di ko sant ci geste bu rafet bi nga xamante ne def na ko. Balaa ñoo sori nag ci Lirou Diane, ñu gërëm mbooloo mi fi teew ñëpp, di gërëm jëy seen bi nga xamante ne nag wax dëgg Yàlla doomu ndey Lirou Diane la, magam la, xaritam la, wër leem la, léppam la. Di gërëm Abdou Lahad mii nga xamante ne toog fii ak man, ak Saliou Samb ak géwél yëpp. Di nuyu, comment ça s'appelle, guy gi. Bu ma ko nuyoo rek daanaka nuyu naa mbëru Géejawaay yëpp. Di nuyu général Malika aussi tamit bu baax. Di nuyu waa Parcelles yi fi teew, di nuyu Mansour, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Tey yaakaar naa ne am nga mbégte tey.
Waaw, am naa mbégte ndax Lirou moom, wax dëgg Yàlla, ku ko xam-xamee ko Balla Gaye numéro 2, di ko jàppale, di ko taxawu. Te xam nga ne Lirou nag aussi moo ma yar ba ma nekkee xale ba léegi. Wax dëgg Yàlla, moom cofeel ci man, am bëgg-bëgg ci man ak yëg-yëg, ba Yàlla dogal lii mu dogal ni tey. Kon donc bu ma ko defee, daanaka àdduna la ko defar, Géejawaay la ko defaral, defaral na ko képp ku soppi Balla Gaye numéro 2 ak ay am di jàmm ak SF. Wane na exemple tey, nit ku baax nii lay def. Moo ngi wane exemple yu rafet, moo ngi wane jikko yu rafet, moo ngi defal jikko yi nga xamante ne vraiment ku amul woon jikko bu baax sax di nga jëm a fexe am lu jikko ju baax, ndax Lirou Diane li mu def. Kon donc ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wane ne toujours rek exemplaire la ci Géejawaay. Li muy wax lu dëgg la ci moom, li muy wax aussi tamit moo ngi koy jëfee, moo ngi koy wane. Ba tax na daal ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, taxawaay yu rafet yi nga xamante ne moo ngi koy taxaw ci biir Géejawaay. Xebalul kenn bisam, te ku am bisam aussi tamit mu taxawu la. Kon donc moom bisam nii la mën a mel, te ñoo ngi koy sant, ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam te wéru ko cëram bu baax a baax.
Yaakaar naa ne tey ñëpp nangu nañ ni Lirou Diane, il est le monument de Guédiawaye, ndax puso bi mu yor di ñaw diggante yi, bëggul dara lu ñaaw ci biir Guédiawaye. Waaye njiit sàkkul boppam, Yàlla moo koy sàkk. Gis nañ ni Balla Gaye numéro 2 fii, boo tuddee mbër ci biir Guédiawaye, xel yëpp ci Balla Gaye numéro 2 lay dem. Sa digganteeg say rakk fii ci biir Géejawaay, sa digganteeg mbëru Géejawaay tey, daanaka ñu ci bëri teew nañ fii ci biir tudd bi, lan nga leen di wax?
Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax fii nga wax nii, fii ñu toog nii, bayal bee bëri naa fa mbapat. Te bu Yàlla dogalee ma ñëwaat fi ngénte, loolu dama ciy sant Yàlla. Géejawaay nag Géejawaay la, ni ko Parcelles nekkee, kon ni ko Pikine nekkee, kon ni ko waa Diamaguène nekkee, waaye lépp Sénégal la. Te jàmm rek moo xew biir Géejawaay. Ñu ngi ñaanal Yàlla na ko si suñu raq yi nga kon ni nga ko limee, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen tawféex ba lu ñu bëgg seen carrière yi suñu borom mottali leen ko.
Yàlla àggali leen ko, Yàlla taxawu leen. Kon ni ma ko faral di waxee rek, sama gémmiñ gi musuma wax nit lu bon wala lu ñaaw. Àdduna munta doxa doxa dox dox ba mu jaral ma may yàqal nit lu ñaaw ak lu bon. Dara jaraluma ko, ndax man dama am ay ñaari waajur yu baax. Ku leen xam, ku xam Double Less, xam ko ci dëgg, xam ko ci fulla, xam ko ci fayda. Sama turandoo yar ma def lii nga xamante ne moo nekk ci man, muy wàllu làmb, muy bàyyi Balla, Yàlla yërëm ko, taxaaru ko àjjana, moom su ñu fa fekk ñëpp. Lu rafet, lu baax rek la ma yaree, te ci loolu laay sax, ci loolu laay dox. Donc vraiment maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Waaye Balla, accident ci biir mbokk, xel mu sell moo koy constaté. Te Fils de Balla sa rakk la. Te tey Lirou Diane lii mu def, Géejawaay gépp la ko defal. Est-ce que pare nga pour dem seeti sa rakk ak cofeel bi mu am ci yow? Ndax gis naa ne génn bu mu génn du dara lu dul cofeel rek. Nit ku la sopp rek moo mën a réagir noonu.
Waa, xam nga, àdduna moom àdduna la. Mun naa maslaa ak ñëpp, waaye mënumaa doon xaritu ñëpp. Àdduna noonu la baaxoo. Liiru Jaan mii nga xamante ne ñëwal naa ko bisam, du ma ko xeebal. Maanaam bu laaloon basang sax woo ma ma ñëw, parce que daf maa jëfal jëf joo xamante ne depuis ma nekk xale laa la wax. Man nekk xale tuuti tànk, muy xeex ngir man, muy xuloo ngir man, muy jàppante ngir man, ba ni may màggee ba yor njaboot, yor soxna. Kooku xam ngay bisam kenn du ko teew. Ñi si des nag su may raq lañu, dañ ma fekk ci bay bi, ci tool bi, ma bay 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 ba tool bi naat. Kon ñëpp dañ ma war a respecté, jox ma cër, ndax tool bi dama cee sonn, reyante ci, ñàkkante ci, sacrifier suma life ngir Géejawaay. Aw ma lu dul Géejawaay, moom laa gëm. Kon képp ku yeewoo Géejawaay, jàmm nga ma war a ñaanal, Yàlla guddal fa. Foo dem wala foo ma gisee nga jox ma sa ñaari loxo, ndax man ñëpp laa respecté, ñëpp laa jox cër. Amul ku si amul bisam ma taxaw la. Taxaw naa ñëpp sama life, taxaw naa ñëpp, dimbali naa ñëpp, jàppale naa ñëpp. Loolu Yàlla rek moo ko am nag, moo ko mën.
Mais Fils de
Yàlla boole na ma ak ñoo xamante ne vraiment pour man li may wax rek, ñoom ñëpp su may raq lañ, su may frère lañ. Dañuy joxe cër nag, ndax cër dafa am solo. Man kenn rek moom mën a wax Samba Laar mu metti moom, muy sama ndey ak sama baay ak samay mbokk, ndax mbokk mooy nit. Gis nga école di nga bokk ak nit, da ngeen di bokk classe wala ngeen bokk récréation. Man ñëpp laa bokk ak am jàmm. Donc vraiment loolu sax du ay détail, mais maa ngi ñaan ñëpp am jàmm.
Non, comme maanaam soo déggee tey, xam nga dafa wax àdduna gépp dégg ko. Tey Fils de Balla nee na fanaan naa buntu kër Balla Gaye numéro 2 ba tàyyi mu am combat, daj na lu metti ngir yow. Kon ku ne xam na ni kooku cofeel lay waxee. Man dama wax ne Fils de Balla sa rakk la, cofeelam moo tax mu génn wax. En tant que mag, yaa ko mag, lan nga koy wan ci nan nga ko magee?
Yàlla xam na ne dama koy ñaanal jàmm rek, loolu kese laa koy ñaanal, jàmm rek laa koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Aw ma ci tontu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Non, xam nga ko dëgg Yàlla.
Ah, doom ji surprise la ci yow. Turandoo bi surprise la ci yow.
Waaw.
Lan ngay wax axlu làmb, lan ngay wax nii?
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm axlu làmb bu baax a baax, di gërëm njabootu làmb, di gërëm journaliste yi nekk ñëpp. Jéey moom ñëpp xam nañ ne digganteem ak liiru moom sot seg def si la. Abdoulahat, ñu ngi lay gërëm. Lamine, ñoo ngi lay sant bu baax, gis nañ ñi nga taxaw liiru.
Waaw.
Kon Vraiment ñoo ngi lay ñaanal.
Surtout Lamine, waaw. Waaw, ñoo.